Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi di suivre seen siin bii di Karbala Niang TV. Dikkaan nañ kon tey ci seen émission bii di Karbala Santé. Ba tey ñu di leen présenté nag ne léegi commencé nañoo liggéey garab yi. Garab yi jàppandi na, képp ku ci aajowoo rek incha allah numéro baa ngi noonu, mën nga cee woote ci seen pharmacie bii di pharmacie médicale Karbala Plante ñengeen. Incha allah boo ci wootee rek des na la ci taxaw ba li nga bëgg nga am ko. Tey nag moom dañuy ñëw yéen ci tawat joo xamante ni lëmbe na léegi, bàyyeetut sax gone yi, mag ñi rek la nekkoon, waaye léegi gone yi sax bokk nañ ci. Waaye nag danañ leen indi genn leeral goo xam ne képp ku ci gisu sa bopp ci loolu rek nga xam ne kon am na lu xew. Mooy nit ki saa yu amee 18 at jàpp 20 at, benn seconde rek doy na ko bu nekkee ak soxnaam ngir sàkkaram mën a jóg. Ba tey bu amee 20 at jàpp 30 at, moom it benn minute jàpp 2 minute sàkkaram war naa mën a jóg lu mu bari bari. Saa yu demee nag moom ba toll ci 60 at, moom mën naa am 5 minute ba jëm sax 6 sàkkaram door a yëkkatiku. Kon lee ñu njëkk a wax li commencé 0 ba jëm 40 ans, muy 18 ans, 20 ans ba 30 ans, yooyu noonu moom képp ku ciy toog lu ma 3 minute te sa sàkkara jógul rek war nga xam ne am na lu xew, nga jéem a dem faju ji. Ba tey it am na loo xam ne it bokk na ci li koy muy soxna su man boppam, ndax dara mën naa bañ a xew sax, ndax waaye fekk soxna si moo xaw a mel ni ñenn ñi rek ya xaw a yembare. Muy maanaam soxna si war naa waaj wàccaay wu jekk boo xam ne wu matale lay doon, wu it wu neex lay doon. Loolu moom daanaka leeral gi du ko jar ndax yéen mu gën a xam. Comme na ko sëriñ Bay Jaxate suñu sëriñ ba radiyallahu anhu waxoon ca woyam ba, jabar dafa yaru tey muñ, neexee wax bañ a wex, rafet rafet jikko, man boppam néegim néegam. Waaw, man boppam googu daal daa matale lépp, mooy wàccaay wu am wu jekk lay doon, wu matale lay doon it. Waaw, moom da ci am solo loolu daal, ndax it day jàppale ki nga xamante ni mooy partenaire am, dana ko dimbale. Ba tey it lii nii am na ci jafe-jafe yoo xam ne da koy waral, mooy li ngay lekk di faral lekk-lekk yi am dafa bari graisse ak lekk yi am day am cholestérol, ndax loolu day fatt turu sidit gi. Te sidit gi kat nañ xam ne sidit saa yu tur yi fattee deret ji dootu daw ni mu war a dawee, te deret suy doxul ni mu war a doxee rek sidit gi day am jafe-jafe ba mën naa indi wàllum néew doole ci nit ki. Kon boog lekk yi ñu koy xool bu baax a baax. Lii nag am na ci solo moom, muy di faral di lekk fruit lu bari, ndax da lay dimbale te it maam sa sàkkara day noyyi. Sa sàkkara it ba tey it bokk na li nga xam da koy noyyi loo muy di sëy. Moo tax toog diir bu yàgg bañ a sëy daal baaxul, mën naa indi jafe-jafe, moo tax baaxul. Ba tey kon nag ñu indi leen solution boo xam ne baax na ci. Mu ngi nii, da ngay jël yi ngay jël boole ko, jinjeer ngay jël ak ñama ko boole ko ak jar, doole ci xorom polle, doole ci petit cola, boole ci poobar ak muscade, maam nga boole ko def ko sunguf. Boo noppee nga wut sexaw, nga wut sa ngëbu loxo, baxal ko ci ndox, xeele ci luy tolloog kaas yi ndékkaay yi, comp ci sunguf si, daal def ci ndox mi. Bu seddee ab diir bu sedd nga daal di naan. Moom boo ko defee moom incha allah diñ ci yëg sa bopp bu baax a baax, da nga xam ne daal amul morom. Am na nag sax ci ñenn ñi ñuy laaj ba xam sàkkara mën naa yokk am déet. Ñii nee nañ waaye ñeneen de, waaye nag moom li xam-xam gën a nangu moom mooy sàkkara bu mënta yokk, sàkkara du yokk. Waaye nag am na lu tax nag ñenn ñi jàpp ne dana yokk, ndax genn ñax goo xam ne moom lañu wooye dijji bopp. Dijji bopp nag fii ci Bawol moom lañ ko wax, damaa xamul nag feneen, waaye fii ci Bawol dijji bopp lañ koy wooyee. Ñax googu boo ko jëlee baxal ko di ko naan baax na lool ci wàllu sëy, lool lool sax lay dimbale. Te it day fexe ba sa sàkkara toll ni nga xam moom la war a toll, maanaam du faral di dellu daal ni ko graisse gi def ak xeeti hémorroïde nga xam day dellu ba Léeg-léeg sax da ngay làmb doo daj dara. Booy baxal nit ji boobu ko di ko naan, day tax sàkkara day mel ni mu war a mel, toll ni mu war a toll, ndax day sekkati fat fat yoo xamante ni moom la sidit gi fattoon. Bu ko defee deret ji di dox doxinu gaaw, mooy waral nag sàkkara bi toll ni mu war a toll. Nga defan dafa yokk, waaye nag yokkut, ndax sàkkara moom te li ñu xam jàngagun daal mooy mënta yokk. Xam naa mel ni émission bi tey bi fii lañ koy yemale, di ñaan Yàlla mu nangul ñu te saafara tawat yi, faj aajo yi, barke Alxuraan karim. Di leen jox rendez-vous rek ba beneen yoon, incha Allah taala karim. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.